Bikum avocat yi Farba Ngom ya fa ñoo mer ba futtu, fa ñoo jàpp ne Farba Ngom fañ koo jaay doole, Farba Ngom fa ñoo salfaañe àq ak yelleefam, Farba Ngom fayantoo wàllu politique moo tax ñu tëj ko kaso. Ba tax démb fañ doon xamal janoo ak taskatu xibaar yi, waaye xamul lu ñàkkut gaa yi de. Ba tax yéen kaay tey fa ñoo xëy di ñu ko nettali, bokk na ca laas yéen kaay fa wax ne avocat yi Farba Ngom yi fa ñoo ñaawlu li ñu jàppee fayantoo buñ def seen client bi. Kenn ci avocat yi, maître Doudou Ndoye, ne Farba Ngom jàpp gi ñu ko jàpp jaarut yoon. Maître Baboucar Cissé ne fa ñoo bëgg a toroxal, gàcceloo ab njaboot lëmm ab aw askan. L'évidence yéen a kaay na ñay layool Farba Ngom fa ñoo ñaawlu li ñu jàppee vide juridique bu am ci yëf yi. Maître El Hadji Amadou Sall, maître Doudou Ndoye, maître Baboucar Cissé, maître Oumar Youm, ñoom ñëpp fa ñoo ñaawlu, fa ñoo naqarlu li ñu jàpp ne dara jaarut yoon ci wàllu procédure ba. Source a yéen a kaay feelu ko ne pôle avocat yi Farba Ngom yi tëj gi ñu tëj kaso maire bu Agnam jàppewuñ ko dara lu mooy salfaana ci wàllu yoon. Maître Oumar Youm ne xaalis boo xam ne fa jógee ci keesu état, loolu soxlawut ñu koy blanchir ak a setal ndax fa xas set wecc ba pare. Kon ñii li ñuy wax waxo caaxaan-caaxaan la. Fa caa yokk moom maître Oumar Youm ca la si ko yéen a kaay ne fii amul benn dossier ci wàllu yoon, déedéet. Xam nga lu fi xamam commande politique. Maître Abdou Dialy Kane nee na attekat bi fa forcer droit ngir mën koo coller ay charge yoo xam ne imaginaire la rek, maanaam daraa ca taxawut. Maître Baboucar Cissé ne fa ñoo nappaaje texte yi lépp ngir mën a jot ci Farba. Enquête yéen a kaay ne ñii de ni ma leen gisee avocat ya dàqu njëf yi yóbbu ko ba bitim réew. Si du Quotidien ne liy dëgg daal mooy ñoom démb défendre nañ seen client, fa ñoo def li ñuy wax contre attaque bi ñu janoog taskatu xibaar yi. Wala fa jëri yéen a kaay ne ñi koy fañ doon ñàkkante démb. Maître Doudou Ndoye ne fi mu toll nii képp ko am xalal ci Sénégal c'est bon nga jàq tiit de, ndax ni ñu def Farba koo gis war ngaa tiit. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Azoura Fall tëj nañ ko kaso. Kayre 220 moom it tëj nañ ko kaso, fañ leen a jàllale ginnaaw bu leen procureur dégloo ci wax kàddu yu ñàkk teggiin yañ leen di toppee. Ñoom ñaar ñooñu nag suba ci alxamis ji fañ leen di xàtte. Vox Populi moo ñu ko xamal. Libération ne faa leen di wax li Azoura Fall wax ba mu jàkkaarloog takk der ya ñu ko doon enquête. Yaaw seetal. Fa leen a wax ne vidéo bii ngeen may toppee mooy bi ma saagaa ni Macky Sall duut vidéo bu bees de, déedéet, mat na 9 weer. Maître Moussa Diop ci boppam moo ko publier waat ngir dugal ma, waaye lu yàgg la te bi ma koy saaga dafa fekk ne ñoom waa APR yi fa ñoo saaga woon. Léegi man tamit ma fayu. El Hadji Ousseynou Kayre moom fa wax enquête ke de na leen li ma wax noonu bi ma koy wax booba faa meroon rek. Maître Moussa Diop mi nga xam ne nag Azoura Fall fa ko porte plainte, moom fa wax ne ñi seen plainte bii affaire caaxaan-caaxaan la, man yëngalut ma sax, faay xaar rek tontu boo xam ne du ànd ak layam-layami nag bàyyi ko ci ay avocat am. Vox Populi moo ñu ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal ne ba tey jàpp gi ak ñi ñuy defeere bokk na ca Arona Niang, tey lañ koy defeere, waaye dossier bi fa gën a garaaw de ndax ordre des médecins fañ ko ca yokkalaat beneen plainte. Khalifa rappeur nag moom ma nga instruction de, parquet bi fa sàkku ñu dóor ko mandat de dépôt, maanaam tëj ko ca kaso ga. Adama Fall bu APR moom itamit takk dere fañ ko xoolu tey ci àllarba ji ndax journaliste bu jigéen bi ñuy wax Ngone Saliou ak Salma Fall fañ ko porte plainte moom Adama Fall na fa leen a waxal loo xamante ne dara du ca dëgg, yàq der. Le Quotidien yéen kaay ne parquet bi procureur fi mu toll nii caaxaanut de, fa fas yéene raxas ba mu set ñuy wax lu bon ak a saaga ci réseaux sociaux yi, internet bi. Ah fi mu toll nii fa ñuy jàpp rek jàpp gu bëri nag, fa ñuy joxe tamit ay convocation. Ba tax yéen kaay bi ne chroniqueurs yi ak activistes yi faa leen jàqal de ndax fi mu toll nii fa ñoo sonn, ñu ngi leen di jàpp rek, ku ci wax loo war ta wax rek tey nga dee de. Ba tey Libération fa ñoo xamal ne waa ji nga xam ne moo doon wax na ab attekat la nekkoon sa palais de justice bu Ndakaaru, ndekete yoo du attekat, muy président Samba Kordia Fall, ñu daan ko wax président Fall. Ginnaaw buñ ko tegee loxo fañ ko jàll ca kaso ga. Turbine yéen kaay moom fa xëy di laajte ne yoon ci Sénégal est-ce que du ñaari vitesse lay dawee? Ah Azoura Fall 2 fan lañ koy tëj kaso atte ko. Assane Diouf ak Abdou Nguer moom ñu ngi leen tëj ca kaso ga ba léegi atte wuñ leen, instruction lañ dem. Ci fàttali yéen kaay bi ne Moustapha Diakhaté ak Zal Mbaye, Nogoy Kara, ñoo ñëpp fañ leen a tëj kaso ci wax kàddu yoo xamante ne fa ñaaw. Ci fàttali tamit Ardo Ñing moom liñ toppee Azoura Fall mi moom lañ ko doon toppee, biñ ko attee fañ ko daan 2 atu kaso yoo xam ne du ko tëdd. Libération moom fa ñoo xamal wàllu tappale xalalu askan wi ca Agropole Nord diwaanu Ndar ba takkateer yaa ngi koy gëstu. L'Observateur na ko faala ci yokk ganeen tappale gu ñuy ruumandaat ca Lansar oto. Yaw seetal Lansar oto daal ay mbir yu lëndëm yu toll ci 16 milliards ak lu topp ci ay factures yoo xam ne fa ñoo luyee woon état bu Sénégal ay oto ci loo xam ne ëpp na 13 milliards. Takk dere nag fañ caa ubbi enquête ngir leeral yëf ya. Ba tey yéene kaay bi moom fa ñoo xamal na Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mooy xaritu Amadou Sall doomu Macky Sall ba, ginnaaw buñ ko wooloo jàllale nañ ko ca kaso ga. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne diggante APR ak Pastef fi mu toll nii seen xeex bi ci wàllu politique fañ ko toxal ci wàllu yoon de. Point actu yéene kaay na ko voilà faa lay waxal nag Macky Sall xana lan moo tax bu njëkk ba mu waxoon ne d'accord na APR bokk ci dialogue bi njiit réew mi Diomaye Faye woote, waaye fa dem ba mu yàgg mu génnaat ci. Xam ngeen lu tax? Pape Malick Ndour Alioune Tine fa koo dalal mooy bi mu koy jox seen rapport ba waa APR bi weddi rapport wu Cour des comptes bi. Léegi nag Pape Malick Ndour oo Macky Sall téléphone jox ko Alioune Tine ñu waxtaan ñoom ñaar ba Macky na ko ñun waa APR pare nañ ngir wuy ji dialogue ba waxtaan, waaye ay fan lañ ci teg rek.
Rek Macky Sall dégg ne takk der yi fa ñoo xoolu doomam ji Amadou Sall ci mbiru ay milliards yu bëri yuñ koy toppee. Ci la Macky Sall ne waa léegi kon ñun dematuñ, kon fa ngeen a bëgg a jàpp sama doom ji kay tëj ko, bokkuma seen waxtaan, boycotté nañ ñun waa APR yi. Yéene kaay bi ne waaye nag terewul am na ay responsable APR yu bëri ànduñu ak Macky Sall ci bëgg-bëggam boobu, maanaam ñoom fa ñoo nar a dem ca dialogue ba, maanaam duñ boycotté te APR lañ bokk. Ka bokkoon Taxawu Sénégal te mu génn fa muy Barthélémy Dias, tey yor yor yéene kaay fa xëy di ñu jàngatal lan moo waral Barthélémy Dias tàqalikoo ak Khalifa Sall, maanaam lu tas seen sëy ba ci wàllu politique. Abba Mbaye ne man daal leen moom faa leen koy wax, ndaw Taxawu Sénégal yi fa ñoo mérité ñu puus leen ñu am ay responsabilité fës daal. Ousmane Sonko moom Abba Mbaye nee na loolu la xam moo tax Sonko moom leader la, waaye ba pare fay créer ay leader ca biir Pastef. Waaye Taxawu Sénégal benn nit ñaari nit rek ñoom la ñuy dégg ñoo jiite, loolu baaxut. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal fa xam ñeenti taalibe yoo xam ne fa ñoo faatu ñàkk seen bakkan ca Canaba. Nañu faatoo nag fa tee xel, maanaam fa ñoo njort na fañ leen a ray ak yeneen yi di mel, ba tax na seen niw ya fañ leen a yóbbu tey jii ca Ndakaaru ngir ñu amal autopsie xam dëgg-dëgg lan moo rey taalibe yooyu. Léegi ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn sénégalais boo xam ne fañ koo tëj kaso ca réewum Italie, léegi nag fa doon jéem a rëcc ca kaso ga, takk der yi di ko wër ba fañ ko mujj jàpp. Waa ma ne xaa kon kasoog tubaab yi fa xam ñu fay rëcc, waaye yaakaar naa ne suñ mbokk sénégalais boobu man dafaa ko yërëm. Yow tubaab bi buñ la jàppee tëj kaso rek loolu problème la, nga jéem a rëcc ñu jàppaat la, fa ngay gën a yàgg ca kaso ga. Waa laneen lu may laajte tamit mooy est-ce que sénégalais yi nga xam ne fañ leen a tëj kaso ci biir àdduna bi, gouvernement bi moom xam na ñaata la ak ndax ñi ngi leen di taxaw? Faa laajte dongo de.